Mi yaa ngi ci Al Khalifa TV, di la ñaan abonné, parce que dinañ wax ci wàllu diine bi, dinañ wax ci wàllu àdduna, wàllu politique, wàllu société, lépp dinañ ci wax incha Allah. Di la ñaan rek nga abonné, jàppale seen mën a jëm kanam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, mbokk jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Koor gi nekk nii, ñu tàmbaleeg ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla subhaanahu wa taala dimbali ñu ba ñu yeggaleeg alhamdulillahi rabbil alamin, sa Yàlla nangul ñu ko. Ah, su ko defee ñu ñëwaat ci mbir bi nekkoon rek, mooy sujjóotul sahwi, ñëw ci la nga xamante ne mooy wàllu baada salaam yi. Tey ñu bëgg a ci ñëw ci ñaari mbir: ki nga xamante ne dafay julli ëbbali ak ki nga xamante ne dafay julli jaxase baatu alquran, jàng bi muy jàng alquran mu jaxase ko beneen baat, kooku la mooy àttem. Moo tax borom téere mu ne: wa man tasaaba fi salaati sadda faahu wala yanfusu illa fi thawbihi min xeyri ihraaji hurufin wa illa sajada ba'da salaam. Mu ne wa man tasaaba, képp ku bobbali na ëbbali, na julli ba si yàgg di ëbbali, mu ne fii salaati, si julli, mu ne sadda, na mëdd, faahu, gémmiñam, mooy na tëj gémmiñam. Waaw, bu mu téye di ŋaang rek, di ŋaang dem am jëmale lii, déedéet. Mu ne na jël loxoom rek tëj ko si gémmiñam, loxo ndeyjooram. Mu ne nag wala waaye boo koy def nag doo génnee araf de. Waaw, amul, doo génnee benn araf. Soo waxee rek génnee ab baat rek, su boobaa julli bi day yàqu. Bu dee teyoo ko nag, dañ koy sujjóotal. Waaw, mu ne nag wa man yanqusu, waaye wa man yanqusu, bu mu tuffi. Mu ne wa man yanqusu, bu mu tuffi, illa fi sawbihi, lu dul si yërëm. Su demee su ëbbalee dem bay bëgg a tuffi rek, mu ne booy tuffi rek, mu ne tuffil sa yére, wala bu dee yor na musuwaar, ne tuffi si musuwaar bi. Waaye nag booy tuffi si musuwaar rek, mu ne nag wala sa yére, mu ne min xayri ihraajil xuruf, waaye nag bu génnee benn baat. Waaw, booy génn, boo tuffi ne tuf, loolu baat la. Kon su ko defee rek julli bi, bu dee yaa ko tey, julli bi day yàqu. Bu dee teyoo ko nag, mu ne wa illa sajada ba'da salaam, dañ koy sujjóotal la xam ne mooy ba'da salaam. Kon képp kiy julli ngay ëbbali, mu ne jële sa loxo taf ko sa gémmiñ, waaw, sa bul génnee benn baat. Mu ne nag bu dee da ngay tufi nag, mu ne na nga ko tufi sa yére. Waaye jamono dox na ba jamono ji mën la jël musuwaar tufi si musuwaar, waaye nag min xayri ihraajil xuruf, waaye doo génnee benn baat nag. Tufi bi doo si génnee benn baat. Soo si génnee baat rek, bu dee tayoo ko, da nga koy sujjootal ba'da salaam. Bu dee yaa ko tey nag, sa julli bi yàqu na. Beneen bi mooy ban? Mu ne wa man xalita fi qiraati bi kalimatin min xayri qira bi xayril quran, mu ne sajada ba'da salaam. Wa in kaanat min al qurani, mu ne fala sujuda alayhi illa an yatagayyara lafz aw yafsuda al maana. Su ko defee rek fa yasjuda ba'da salaam. Mu ne wa man xalita fil qiraati, mu ne képp koo xamante ne jaxase na si jàngam, bi kalimaatin, si benn baat, min xayril quran, su loo xam ne bokkul si alquran, comme nay jàng mu nekk si fatiha bi wala si saar bi, nay jàng ba si yàgg rek dugal si beneen baat, jàng ba si yàgg ne mane, wala jàng ba si yàgg rek am beneen baat boo dugal bu bokkul ak alquran, loola lay wax. Mu ne su boobaa rek sajada ba'da salaam, da nga koy sujjóotal ba'da salaam. Comme yaa ngi taari fatiha, jékki-jékki rek juum am benn baat boo si dugal bu bokkul ak alquran, wala nekk ci saar juum am leneen loo si dugal bokkul ak alquran, mu ne su boobaa rek sajada ba'da salaam, nañ ko sujjóotal ba'da salaam. Mu ne nag wa in kaanat min al qur'ani, mu ne su nekkee ne baat boobu na jaxase dafa bokk si alquran, ah, mu ne fala sujjóoda alayhi, mu ne boobu sujjóot du la war. Waaw, sujjóot du la war. Comme lay jàng ba si yàgg rek jàng qul huwa allahu ahad allahu samad qul a'uuzu bi naas, xam nga loolu si alquran la bokk. Mu ne boobu runge ne jóge na fii dem si beneen lii, su boobaa mu ne boobu fala sujjóoda alayhi, boobu sujjóot du la war. Waaye nag illa an yataghayyara lafza, lu dul na soppi baat bi, jàngin bi na soppi ko, aw yafsuda, wala na yàq maanaa jàng, maanaa bi, maanaa baat bi, na soppi baat bi wala yàq la nga xamante ne mooy maanaa baat bi. Mu ne su boobaa rek fa yasjuda ba'da salaam, boobaa dañ koy sujjóot la xam ne ba'da salaam.
Kon su ko defee rek ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla gën a dafa ñu dégg ak toppa. Lépp lu ñu fi wàccee rek, Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu si suñu defal ñu ko ëllëg suñu misaanul xasanaat yawmal qiyaam. Seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.